Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk Alxuraan ak sunna, ñu ngi nuyu bari leen ziar, di leen ñaanal Yàlla aw yiw, Yàlla leen ko Borom bi subhaanahu wa taala defal te defal ñu ko. Kon incha Allah di leen yëgal ne rek Oustaz Mouhamed Diop dina ñëw ci kanam tuuti, 18h00 rek, pour àndaat ak ñun incha Allah ci ëppal ci ñi nga xam ne dañoo jot na ñoom ñu ay ñu baax lañ. Waaw, ëppal ci nit ñu baax ñi daal. Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Kon mbokk yi, ñu ñëw yeggali li nga xamante ne lañ tàmbali woon depuis 2 semaine. Tey nag ñu war a jeexal point bi nga xamante ne mu aju woon ci wàllu ëppal ci li nga xamante ne mooy ci ñu baax ñi, ba tax ëppal googu di leen yóbbee ñu dem ba leen di jaamu. Kon tey ñuy wax ci ñaari point, mooy ëppal googu ci naka lañ koy manifester ci ay mbir yoo xamante ne yu bari la. Ñaareel bi tamit dinañ indi ay lënt-lënt, mooy ay shubuhaat yoo xamante ne ñoom dañ cee sukkandiku ngir def yenn mbir yi. Parce que bul jàpp ne lépp lu ñuy def dafa ñëw par hasard ni, déedéet, mais am na loo xamante ni mooy ca lañ sukkandiku bay def yu mel noonu. Comme ni ma ko waxee woon, bokk na ci loolu par exemple mooy sukkandiku ci ay ahadith yoo xamante ni wax dëgg Yàlla duñ ne daifa la, mais makduba la, mawdua, dañ koo fental yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ko defee nit ki sukkandiku wax dëgg Yàlla ba am loo xamante ni daf ko ci basé. Kon ci ñaari tomb yooyu la ñuy wax, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Kon li ci njëkk mooy bokk na ci madahirul xulu, ci ëppal gi nga xamante ne tey waa bidaa dañ ko ëppal ba koy manifester. Bokk na ci yooyu mooy mu yeggee leen ëppal googu ñu dem bay ñaan ñoo xamante ni ñu dee lañ, di sàkku ndimbal ci ñoom. Te loolu borom bi xam ngeen daf ko tere, bal ñoo ñuy sàkku ndimbal ci ñoom te dee nañ, mënuñu dara. In tad'uhum laa yasma'u du'aakum walaw sami'u mastajaabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruuna bi shirkikum. Bàyyil foofu xel bu baax, bi shirk, Yàlla shirk la ko tuddee, bokkaale. Tey ana ñaati ñoo dem ci ay bàmmeel naan dañuy ñaan ña fa tëdd? Loolu bokkaale Yàlla, génn ci diine la. Bal dem fa di ñaan Yàlla, Yàlla lañu war a ñaan, dem fa di ñaan Yàlla bidaa la, moyen la pour tàbbi loolu ci bokkaale. Kon dafa xaraam. Kon ana nag ki fa dem di ñaan ña fa tëdd, dem di raay ci bàmmeel naan da ciy barkeelu, dem di ñaan ñi nga xam ñoo fa tëdd, di leen di seeni say soxla. Yooyu yëpp mbir nekk mbir yoo xamante ni wax dëgg Yàlla ay mbiru cedd la, bokkaale la. Moo tax Yàlla mu ni ñooñu ngeen di wooree duñu leen dégg. In tad'uhum la yasma'u du'aakum, mënuñu leen dégg, parce que ku dee nekk ci biir suuf, kooku nan lay déggee? Ku xamul li xew ci li xew, xamul ci dara. La mu soxla mooy ñu ñaanal ko Yàlla yërmande. Yàlla mu in tad'uhum la yasma'u du'aakum walaw sami'u, même bu fekkoon sax dégg nañ te loolu, supposons même fekkoon dañ leen dégg sax yéen ñoom, mastajaabu lakum, mënuñu leen a wuyu. Waaye wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi shirk, bu ëllëg yawmal qiyaam ñooñu ngeen di woo, bu fekkee ne ñoom ñu baax lañu woon, mais yéen yéen a ñëw di def loo xamante ni ñoom sant ñu leen ko, joxuñu leen ci ndigal, bu boobaa ñoom dinañ taxaw weddi leen. Te Yàlla shirk la ko tuddee. Bu fekkee nag wax dëgg Yàlla ñoom ñoo leen woon ci loolu ba jàngal leen ko, yéen ñëpp a yem. Loolu tamit lu jar a bàyyi xel. Wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum wala yunabbi'uka mithlu xabiir. Ni ki noonu bokk na ci manifester li nga xamante ni mooy ëppal mu feeñ tey ci loo xamante ni lu bari la, mooy jël ak jaamu Yàlla dem di ko defal keneen ku dul Yàlla. Loolu la chaque ni buñ ci doon joxe exemple duñ fi jóge, wax nañ ci ba tàyyi. Waaye bokk na ci la ca gën a feeñ tey ci suñu Sénégal mooy li ñuy tuddee shirkul mahabba. Waxoon nañ ci ab laaj bi fi mbokk laajoon ñu tontu ko. Shirkul mahabba mooy am ay mbindeef yoo xamante ne leen a bëgg ba ëppal ci ñoom bañ gën a la Yàlla. Xam nga Yàlla dafa ni am na ñoo xamante ne wa min annaas man yattaxidu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka xubbillah. Waaw, borom bi li mu wax mooy am na ñoo xamante ne ñoom dañuy bëgg ay mbindeef comme niñ bëggee Yàlla, waaye gis nañ ñoo xamante ne ñoom la leen ay mbindeef jaral sax Yàlla jaral leen ko. Ñoom ñoo taxaw sax wax ko, def ko ci ay TikTok, def ko ci li nga xamante ne mooy ay vidéo, ñëpp di leen gis. Nga xamante ne nee nañ seen sëriñ la mu bind waxal Yàlla faatiha bi nga xamante ni mooy ponk ci julli, ñoom ñu ni mokkaluñ ci dara, waaye seen sëriñ lañ bind lépp lu ci bari mokkal nañ ko. Kon ñooñu fam leen toll Yàlla toll leen foofu, wala iyaadu billah. Te shirkul mahabba mooy nit ki bu Yàlla ne nii la, keneen mbindeef ni nii la, yow nga topp li nga xamante ne mooy waxu mbindeef bàyyi waxu Yàlla. Loolu mooy shirkul mahabba. Moo tax Adi bin Xaatim bi mu ñëwee ci yonent bi alayhi salaam, yonent bi di jàng aaya boobu, ittaxadu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min dunillah. Yahud yeeg chrétiens yi, juif yi ak yahud yi, juif yeeg chrétiens yi, mooy yahud yeeg Li nga xamante ne an nasara dañoo jël seen kàngam yi ak seen jaamukatu Yàlla di leen topp. Moom Adi bin Xaatim mun déedéet, yonent bi jaamuñ leen de, parce que ñoom dañoo jël jaamu Yàlla koy tënk rek ci benn façon. Yonent bi ni xanaa nekkul ñoom bu Yàlla araamalee dara ñoom ñu daganal ko? Mun ko ankay. Mun ngeen topp leen ci loolu? Mun ko naam. Mun ko contraire bi tamit, bu Yàlla daganal dara ñoom ñu araamal ko, ngeen topp leen ci loolu? Mun ko naam. Mun ko loolu mooy jaamu gi, parce que Yàlla moo moom digle, moo moom li nga xam mooy tere, moo bind te moom digal, alaa lahul xalq wal amr. Kon loolu tam bokk na tey ci li nga xamante ni mooy lu Yàlla moom ñu jël ko di ko defal keneen. Loolu lu tasaarloo suñu Sénégal. Bal rend gi nga xamante ni tey njibarkat yi ñu ngi koy digal ay nit ñu dem di ko rendi, ginaar gu xonq ak nag bu weex ak nag bu ñuul ak nag bu weex am tuuti lu ñuul ak nga xamante nit ki yenn saa yi mu sonn ci di ko wër ngir rendi ko rek ngir jegeel ko li nga xamante mooy njabarkat yi jinne yi. Te Yàlla yonent bi sa waxoon ne man dabaha li ghayrillah faqad ashrak, képp ku rendi ci lu dul Yàlla tàbbi nga ci bokkaale. Kon loolu tam bokk na ci façon yi nga xamante ne koy manifester. Bokk na ci façon yooyu mooy nit ki am pas-pas yoo xamante ni pas-pas yu bon la. Même sax pas-pas yooyu bu fekkoon nañ ko am ci yonent yi dafa xaraam, waxantuma laa nag ci nga xam duñu yonent yi. Mooy jàpp ni am na ñoo xamante ni mën nañ def tasarruf fil kawn, am naam jàpp ni am na mbindeef yoo xamante ne comme nañ leen tuddee yenn sufiyanke yi xutbu zaman la ak nangam. Xutbu zaman mooy lan? Jàpp ni kii dafa yegg foo xamante ni moo am na sañ-sañ ci li nga xamante ni borom bi dong moo ci am sañ-sañ di ko def, ñoom mën nañ loolu. Ñaar tey da ngay dégg suñu Sénégal ndeysaan xale yi dem nañ sax ba tabbi ci loolu di ko woy te yëguñu ko. Bu nee mu am mu daal di am, bu nee du am dootul am. Boroom mu am mu am kan la? Kun fayakun mooy Yàlla. Innama amruhu ida arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun. Tey am na ñoo xam ne jàpp nañ nit diw ba muy dund moom bu ne woon taw wàccal ndox mi day wàcc, bu nee ko arrêté mu arrêté, bu nee mu am day daal di am, bu nee du am dootul am. Ñu dem ba def ko way clip, ñëpp di ko way te xamuñ sax la ñuy way. Loolu nag nekk na loo xamante ne lu doy waar la. Mooy nekkete ñun suñuy ndaw dañuy màgg ci li nga xamante ne mooy bokkaale borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla na ci Yàlla musal ci tawxiid rububiya, parce que am ak mu ñàkk am loolu dafa aju ci moomeelu borom bi subhaanahu wa taala. Loolu yéefaru Màkka yi sax wax dëgg Yàlla maam daawuñu bokkaale ci loolu. Moo tax bindkat ba mu la waxee ni bokkaalekat yu njëkkee ñoo tane bokkaalekat tey ci ay mbir, bokk na ci loolu ñaari ci gën a ràññiku mooy ñoom daawuñu bokkaale Yàlla ci pas-pas bi nga xamante ne mooy tawxiid rububiyya. Doomu aadama tey nag dañuy bokkaale Yàlla ci tawxiid rububiyya. Dégg ngeen barki démb tappalekat boobu Kara génn fi, Modou Kara, naan sëriñam mooy Yàlla, moo bind asamaan ak suuf, nangam ak nangam. Ku nekk Yàlla bind asamaan ak suuf di nga dee. Ku nekk Yàlla bind asamaan ak suuf sa dëkk dina am problème ay ndox, mënoo ci dara. Kon nañu bàyyi tappale yi ak li nga xamante ne mooy caaxaan yi. Kon la ñu bëgg a wax mooy bokkaalekat yu njëkk yi ñoo tane tey bokkaalekat tey, parce que ñee lu bon bon jomboon nañ di, parce que loolu fitra la, fitra lu Yàlla moo ñaale. Mais ñu dem ba seen fitra yàqu tey, bokkaalekat tey ñu mën a taxaw ni diw moo bind asamaan ak suuf nangam. Am na ko fi génnoon sax wax ne diw moo bind Yàlla, te nag dara du xew, dara du xew. Loolu moo ci gën a yéeme, mooy wane suñu réew fi ñu toll doy na waar. Sénégal réew mu doy waar la. Waaw, te tey boo waxoon ci seen sëriñ loo xamante ni dëgg la, ñu bëgg a tukkil àdduna bi, ñun da ngaa ñàkkee teggin li nga xamante mooy sëriñ bi, waroo def loolu, dañ la war a teg ci yoon nangam ak nangam. Tappale kër yi génn ci xaan kër, ñun sax dañuy dem kër diine bu nekk yóbbu fa lettre, dañuy manifester parce que kii dafa ñàkkee sëriñ bi teggin. Laa ilaha illa allah, la hawla wala quwwata. Te Yàlla subhanahu wa taala mi ñàkkee teggin bis bu nekk, naam, dara du xew. Loolu moo lay wan nit ñi fi ñu toll tey, ay nit fa ñu leen toll moo leen gënal borom bi subhanahu wa taala foofu. Loolu lañ wane, loolu mooy li am. Naam, tey rek président, bàyyil sax président, mais jëlal nit simple rek. Tey kenn du nangu ñu toog tey di wax sa der loo xamante ne lu ñaaw. Tey panel buñ ci ubbi woon toog di wax ci kenn rek, nga gis ñëpp commencé naan dañuy quitté, naan groupe bi dañuy jëw, groupe bi da nangam ak nangam, dañuy wax lii rafetul nangam nangam. Te pourtant fa la ñuy toog suba ngoon guddeeg bëccëg di xotti war may borom bi subhanahu wa taala, kenn du wax. Da ngay laaj nit ñi dañu xamul diine wala dañoo xamul dayoo li ñuy wax, wala dayoo bokkaal lañu xamul. Lu yéeme la. Kon li ñu bëgg a wax mooy am na ci nit ñi ñoo xamante ni dañu dem ba am ay pas-pas yu bon, jàpp ni ay nit toll nañ ci foo xamante ni ñoom, te pourtant ñooñu ñuy wax naan ay nit lañ, toll nañ fenn, tolluñu fenn. Bal boo xoolee la ñu bind ak la ñuy woote woon dafa wute Qur'an ak sunna, xamuñu lislaam bu leer. Nga bëgg a ñëw am pas-pas ci ñoom, ñoom de wax dëgg Yàlla adduna bi lu ci am rek mën nañ ko doxal, mën nañu wàccee taw, buñ nee mu am mu daal di am, buñ nee du am dootul am. Bokk na tamit ci phénomène yi mooy am ay pas-pas yoo xam yu bon la tamit ci ay nit, jàpp ne ñoom dañoo xam li nga xamante ne mooy kumpa. Naam, boo delloo ci bindu li nga xamante ne mooy ñu bari ñuy bind, loolu dañ koy woote woo, jàpp ne nit toll na foo xamante ne dafa xam li nga xamante ne mooy kumpa. Naam, Loolu nag nekk loo xam ne doy waar la. Bal sax am na ci ñoo xamante ne ñoom dañ ko bind mu nekk lu leer ne ni seeni sëriñ dañoo war a am pas-pas, ñoom dañoo xam ko ba lu mel ni ak Tijaani. Jëlal Tijaani par exemple, demal ci Rima Hizb Rahim bu Cheikh Omar Foutiyou Tall, bind na ci ni dafa jaadu ci ki nga xamante ne moo soobu ci seen yoon woowu mu am pas-pas ci cheikham. Mu ne wa yanbaghi lil murid an yactaqida fi cheikhihi annahu yara axwaala kullaha kama yara al ashya fi zujaaja. Nekk ay wax yoo wax yu reetaan la. Moo tax ñoom loolu lañ gëm, parce que dañ leen ak ci ak njaamee lañ nekk. Kon ñoom dañoo war am pas-pas ni seen cheikh day gis seeni mbir yépp comme ni nga xamante ne noonu lay gisee mbir yi ci biir li nga xamante ne mooy verre. Loolu nag nekk loo xamante ne lu doy waar la. Kon am na ay nit yoo am nañ pas-pas gëm ni nit mën na xam li nga xamante ne mooy kumpa, mën na xam say mbir, te Yàlla waxoon dafa leer: fala yudhiru alimul ghayb fala yudhiru ala ghaybihi ahadan illa man irtada min rasul. Ki nga xamante ni mooy ki xam kumpa kenn la, mooy borom subhanahu wa taala. Du ko xamal kenn nag lu dul koo xamante ni gërëm na ko ci li nga xamante ne mooy ndawam yi. Kon loolu dafa nekk loo xam ne doy waar. Bal boo xoolee ki nga xamante ne mooy Busiri ci mimiyam boobu bind ci yonente bi alayhi salaam, dem na ba ëppal. Moo tax man la mbir mi moo xam yonente la ak ku mën doo mbindeef, dem na ba ëppal ci yonente bi alayhi salaam, dem ba jàpp ne xam na li nga xamante ne mooy xam-xam bi nekk ci lawxul mahfuz, wallahu almustaan. Moo tax baytam ba mu waxoon ne wa inna min juudika dunya wa darrataha wa min ulumika ilma allawxi wal qalami, wallahu almustaan. Mooy ëppal na, dem ba dafa exagéré, dem ba ne yonente bi alayhi salaam dafa am li nga xamante ne mooy xam-xamu lawxul mahfuz ak xalima li muy bind. Loolu Yàlla doon ko xam. Kon li ñu bëgg a wax mooy yi ay façon la ci manifester yi nga xamante ni tey bokkaalekat yi ak ñi ëppal bidaakat yi dañ koy manifester ci seen ëppal gi ñu ëppal. Ba leen saa ñuy tagg nit di ëppal ci moom, di exagérer. Te yonent bi waxoon laa tatruni, bu leen ma tagg comme Isa ni ko chrétiens yi taggee, ba dem ba jox ko li nga xamante ni mooy particularité Yàlla, ni mooy Yàlla. Waaye yonent bi ni man ab jaam la, ndawal Yàlla la. Te ñaat nit ñoo fi toog di tagg ay nit? Bal sax léegi am na ñoo xamante ne bu ñu waxee loo xam ne na ko sul noonu rek, ragal nañ nit ki dina ko dégg def ci ak tontu, ñu commencé naan bàyyi leen nangam nangam. Te pourtant bu ñu wéetee yooyu la ñuy nangu ni seen sëriñ mooy Yàlla nangam nangam. Kon yooyu dafa nekk yoo xamante ne yu doy waar la. Yàlla subhaanahu wa taala musal ci li nga xamante ne mooy ndëngte ak li nga xamante ne moom mooy réer. Kon lii lenn la ci li nga xamante ni moo aju ci li nga xamante ni mooy façon yi ñu manifester li nga xamante ni mooy seen ëppal gi. Donte gën naa yaatu li may ci tënk rek, incha allah taala ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy point bi ci topp. Li nga xamante ni moo aju woon ci wàllu bàmmeel, waxoon nañ ci keroog, daanaka duñ ko baamtuwaat, mais wax nañ tamit bàmmeel yi nekk na loo xamante ni tamit tey lu tasaaroo la lool sax. Waaw, jaamu ay bàmmeel, dem ci ay bàmmeel di ko jaamu. Am na ñoo xam ne dañuy def shaddu rixaal, mooy laxasu ngir tukki ngir ay bàmmeel. Ana ñaat nit tey ñooy laxasu di dem fi nga xamante mooy Maroc, fi ñu tuddee Fès wala Fass, ni dañuy seeti, dañuy ziyaare ji li nga xamante mooy bàmmeel Ahmad Tijani, mu jar leen ñu dagg paas. Te amaana sax màkk yi nga xamante mooy màkkatul mukarrama, aj bi wala umra, duñ sax xalaat. Kon loolu lépp ay façon la ci façon ëppal ci ay li nga xamante mooy doomu aadama. Ak tamit feet yi nga xam ñu ngi koy def ak cérémonie yooyu yëpp ci ay façon la ci façon yi manifester li nga xamante ne moom mooy bidaa. Naam, def ay cérémonie, moo xam màggal nga tuddee, moo xam gàmm la, te dara amu ci cosaan ci li nga xamante ne mooy diine. Yal na Yàlla musal ci li nga xamante ne mooy ëppal, musal ci li nga xamante ne moom mooy ñàkk topp sunna Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Léegi nag bu fekkee ñëw nañ ci li nga xamante ne mooy ñaareelu point bi, mooy seeni shubuhaat. Ñi nga xamante ne tey ñooy def yu ni mel, di ëppal ci ay nit, di def yoo xamante ne ay bidaa la, di jël ay nit di leen teg palaasu Yàlla, wala di jël ay nit am ay pas-pas suñu am ci ñoom, même fekkee yonent yi la sax, dafa am ay shubuhaat yoo xamante ni participer na ci mbir mu ni mel ba tax li ñuy def am. Bokk na ci shubuhaat yooyu, par exemple, jàpp gi ñu jàpp ni yonent bi alayhi salaam Yàlla daf ko bind ci li nga xamante ne mooy leer. Waaw, yonent bi Yàlla daf ko bind ci leer, te mboole mbindeef yi tamit dañ leen a bind ci leeru Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Loolu bokk na ci pas-pas. Te lii li ko waral mooy li ma waxoon ca njëlbéen waxtaan wa, ni am na téere yoo xamante ni tey lu mel ni Ihya Ulumuddin bu Al-Ghazali, yéen borom xam ne di ko melal naan Imaatatu Ulumuddin, parce que téere la boo xamante ni ñu baa dañ ciy sukkandiku tey, te lam ca dëxëñ ci ay ahadith yoo xamante ni waxuma la daifa la de, mais mawdua makduba ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, Ahadis yoo xam ne dañ koo fental yonent bi alayhi salaam, dara du ci dëgg. Ni ki noonu tamit fusuusul xikam, naam, bi ki nga xamante ne mooy Ibnu Arabi. Ibnu Arabi bokkut ak Ibnul Arabi bil alif wal lam. Ibnu Arabi mooy sufiyanke bi nga xamante ni ku sànku la woon, bal ay kéefër, ay kufriyaat rek la doon woote. Kon kooku téere boobu ñu wax fusuusul xikam ak tamit yeneen téere yi nga xamante ne bind na ko, dëxëñ ci tamit loo xamante ne ay tappaleeg caaxaan dong la. Kon loolu bokk na tey ci li nga xamante ne moo poussé ñu bari, te téere dañ ko am mu nekk téere yoo xamante ne wax dëgg Yàlla mutadaawala la. Waaw, nit ñu bari am nañ ko tey di ci liir, di ci dellu, rawatina ñi nga xam ne sufiyanke yi, am ay mbir yoo xam ne dañ ko ca gëm te defuñu at-tathabbut ndax loolu mu fa dëxëñ lu wér la wala lu wérul, xadis boobu xadis mawdu wala nangam, yooyu yëpp ñu jël rek di ko jëfe. Loolu tam bokk na ci problème yi. Te ñooñu jëfe loolu, ñoom buñ paree dañ koy jàngal li nga xam mooy seeni taalibe, parce que loolu lañ sax, loolu la ñuy woote woo. Kon lii bokk na ci lënt-lënt yi nga xamante ne tey lu lees war a tontu la, xam ne loolu dara wéru ci. Kon bokk na ci lënt-lënt bi nga xamante moo leen njëkk a tàbbil mooy pas-pas bi ñu am te jëlee ko ci ay téere yoo xamante ni ay téere yoo xam kenn xamul lan la, mooy ni yonent bi alayhi salaam Yàlla daf ko bind ci leer, waaye mboole mbindeef yi, Yàlla daf leen bind ci leeru Seydina Muhammad alayhi salaam. Ñu indi xadis yoo xamante ni mawdua la. Bokk na ci loolu par exemple xadisu Jaabir, naam, ñu ne Yàlla dafa ni yonent bi, te li ëpp li ñuy tegtal kon ay ahadis xudsi la yoo xam, parce que ahadis xudsi lu bari gars yi dañ ko fent, dara wéru ci. Alhamdulilah ba Yàlla subhanahu wa taala tàggat na ay boroom xam-xam yoo xamante ne ñoo càmbar li nga xamante ne mooy xam-xam xadis, ba lépp lu ci bokk ñu boole ko ci, lu ci bokkul ñu daal koy seppi sànni fële. Bokk na ci loolu xadisu Jaabir, ñu ni borom bi dafa ni Yàlla dafa bind mboole mbiri, mboole mbiri Yàlla daf ko bind ci li nga xamante ne mooy leeru Seydina Muhammad alayhi salaam. Inna Allah taala xalaqa qabla al ashya nuur nabiyik, mooy Yàlla laataa moo bind mbir yëpp dafa bind leeru yonent bi, waaye ci leeru yonent bi ci la bindee li nga xamante ne mooy leen lépp. Kon loolu bokk na ci xadis yi nga xamante ne moom la ñuy tettali ko. Ñu ni walam yakun fi dhalika al waqt lawxun wala qalam, te jamono jooju Yàlla subhanahu wa taala miy def loolu boobu la nga xamante ne mooy xalima amagul, li nga xamante mooy àlluwa tamit buñ bindee ci xalima amagul. Ñu ni wala janna wala naar, àjjana ak safara sax amagul, malaaka sax amagul, ñu ni asamaan sax amagul, ard amagul. Xadis bu gudd la, mais bokk na ci li ñuy sukkandiku. Ñu ni jant amagul, weer amagul. Moo tax ñoom sufiyanke yi, ñoom li ñu gëm mooy yonent bi alayhi salaam mooy ki Yàlla njëkk a bind, waaye daf ko bind ci leer, waaye leeram ci la ñépp, ci lañ bind ñépp. Loolu nag fenn Yàlla wax ko fenn, wax dëgg Yàlla. Kon xadis boobu ñu tudd xadis la boo xamante ne bu gudd la, mais ci tënk rek boroom xam-xam yi leeral nañ ni xadis boobu mawdu la, makdub, doo ko fekk ci benn téere sunna. Naam, doo ko fekk ci benn téere sunna. Xadis la boo xam dañ koo fenal yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Te yonent bi alayhi waxoon na man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu min an-naar, képp ku ma fental loo xamante ni waxuma ko, neen na nga préparé sa tooguwaay biir safara. Moo tax Suyuti rahimahullah taala dafa ne xadis boobu de laa sanada lahu yathbutu albatta, albatta la wax. Ba demee ci Alxaawi mi ngi koy leeral neen xadis boobu amul cosaan sax, cosaan amul càllale boo xamante ne moom moo ci sax. Kon loolu bokk na ci njuumte, ci lënt-lënt yi nga xamante ni tey ñu bari moom lañ am, parce que dañuy dem ci benn téere liir ko te xamuñu diine jii nii diine la yoo xamante ni comme ni ko Ibnu Sirin waxee woon, inna hada al ilma diin fanzuru amman taxuduna diinakum. Diine ji xam-xam diine la. Moo tax même yow mi dugg ci ay panel sax nekkul ni kenn ku nekk n'importe personne nga war a jël ci moom xam-xam, déedéet. Xam-xam dañ koy jël ci koo xamante dañ ko xam ci pas-pas bu leer, xam ko ci manhaj bu leer, xam ko ci doxalin bu leer. Mais kuy tappale, kuy caxaan wala muy jeng-jeng ko, kenn du jël ci moom xam-xam. Inna hada al ilma diin fanzuru amman taxudun diinakum. Xam-xam bi diine la, kon nag ci ki ñuy taataane suñ diine lañ ko war a xam. Du caagi nit day ñëw rek wax rek neex laa ñu jëlaam, déedéet. Mais li nga wax na tegu ci alquran ak sunna, ci dégginu saxaaba yi, lii mooy diine, leneen loolu diine ak noo ko mën tuddee. Kon bokk na ci seeni lënt-lënt ak seeni shubuhaat, ñu jàpp ne yonent bi alayhi salaam daal moom Yàlla moom la njëkk a bind ci leer, waaye ci leeram ci lañ bind mboole mbindeef yi. Kon nag loolu day tax ñu daal di ëppal exagéré ci moom, te fekk loolu ay dara wéru ci. Ànd ak loolu pas-pas boobu ñu am, pas-pas wax dafa wuutee li nga xamante ni mooy ndës la ay charia. Naam, yonent bi moom leeral ne moom mbindeef la comme ñun, qul innama ana basharu mithlukum yuha ilay. Te li gën a yéem mooy li ma wax saa su nekk, duñ fi bàyyi alquran karim, wax dëgg Yàlla, waxu Yàlla bi nga xamante ne dëgg la, waxu yonent bi alayhi salaam bi nga xamante ne mooy bi wér sax ci moom.
Di jël ay wax ma Samba ak ma Demba ak ma Paate, fekk nañ koy téere bi di wax na ko. Loolu su concerné mooy li ñu concerné mooy li Yàlla wax ko yonentam. Yàlla mu ne qul subhaana rabbi hal kuntu illa basharan rasulan. Gis nga dafa leer, ndar képp la. Kon yonent bi sam nekkul leen lu dul mbindeef, judd, am yaay, am baay, salawaatu rabbi wa salaam alayhi. Ba pare ñëw confirmer loolu ni innama ana basharun mithlukum yuha ilay annama ilahukum ilahun wahid. Naam, mooy mbindeef laa comme yéen, waaye nag Yàlla mooy waxyu. Loolu di wane ne yonent yi wuute nañu li nga xamante mooy ñu dul ñoom ci mbir yu bari. Naam, Yàlla moo leen di waxyu subhanahu wa taala. Ñoom yonent yi wax dëgg Yàlla ak tànneefu Yàlla lañ. Inna Allah astafa aadama wa nuuxan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Yàlla moo leen tànn. Ñoom yonent yi fa ñu dee fa lañ leen di suul. Yàlla araamal na ci li nga xamante mooy suuf mu lekk li nga xamante mooy yaram yonent yi. Dañuy dund ci barzax, xayaat barzax yi, Yàlla xam nag nan la mel. Kon wuute nañu li nga xamante ni mooy nit ñi simple bu ñu dee Yàlla daf leen di tànnloo ñoom yonent yi. Comme suñu Aïcha ni mu ko leeralee, mooy yonent yi moo tax mu déggee muy wax ila rafiq al a'la, mooy mu xam ne kon dañ koo tànnloo mu tànn loolu. Kon yonent yi wuute nañu li nga xamante ne mooy doomu aadama yi simple yi, waaye nag ay mbindeef lañ, dañoo am judd, am yaay, am baay, ba mu des ki nga xamante ne mooy Isa alayhi salaam, ndey dongu la am, te noonu la ko borom bi subhanahu wa taala bëggee. Waaye tey ñëw nañ tey di askane la Yàlla doom, wala iyaadu billah. Yàlla ne qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Kon la ñu bëgg a wax mooy yonent yi ay mbindeef lañ, te loolu leer lañ ko. Moo tax pas-pas yooyu ñu am na yonent yi moom lañ njëkk bind ci leer ak ci leeram ci lañ bindee lépp, loolu dafa wuutee li nga xamante ne mooy ndës lay sharia. Bal xadis ba ca moom xadis bi doy na sëkk ñu ni mawdu la, du sax daif, mawdu. Waaye téere yi nga xamante ne te ñoo sabab loolu, lu mel ni Ihya Ulumuddin ak Fususul Hikam bu Ibnu Arabi, téere yi ñoo waral te ak yeneen téere yoo xamante ne tey ñu ngi koy bind rek di jaay ci marché yi. Nit ki ñëw ñu ne yonent yi wax na nangam ci xadis qudsi, nit ki ñëw dëggal ko. Kon loolu dafa nekk loo xamante ne lu doy waar la. Kon wérut benn, ñaareel dafa wuuteeg li nga xamante mooy Quran ak sunna. Bal texte sharia lim tegtale mooy li Yàlla njëkk bind te borom xam wuute nañ ci, mooy al arsh wala li nga xamante ne mooy xalam. Yàlla li njëkk bind ndax mooy xalima wala li nga xamante mooy arsh, foofu la borom xam wuute. Li gën a digg doom mooy arsh, parce que dafa ne wa kaana arshu alal ma. Mais xalam liñ ci nam, awwal ma xalaqa Allah al qalam fa qaala uktub, liñ ci nam li Yàlla njëkk bind te mooy xalima ni ko bindal, mooy daf ko digal ni ko li nga xamante ne mooy bindal, loolu lañ ci nam. Mais nekkul li moom mooy mbindeef bi njëkk ala itlaq, mais bi mu ko bindee dafa ni ko li nga xamante ne mooy bindal, loolu lañ ci nam xadis. Kon loolu la borom xam wuute, mais pas li nga xamante ne mooy Yàlla yonent bi la njëkk bind. Loolu kon dara saxu ci alxuraan ak sunna. Xadis bi ñëw, xadis bi ñu fent la, sos la ci yonent bi salaam, te dafa wuute li nga xamante ne mooy quran ak sunna. Ni ki noonu tamit bokk na ci lënt lënt yi nga xamante ne ay shubuhaat la am nañ ko ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu ëppal waa bidaa yi, mooy bëgg a tettalikoo ne yonent bi alayhi salaam ku ñu mën a gis la. Maanaam bi mu génnee àdduna, yonent bi salaam génn àdduna, innaka mayitun wa innahum mayitun. Waaw, kon yonent bi salaam génn àdduna comme ni nga xamante ne yonent yi ko jiitu woon génn nañ àdduna, wa ma muhammadun illa rasul qad xalat min qabli rusul. Mais ku gëm ne yonent bi salaam mi ngi dund ba léegi, wala am na li nga xamante mooy particularité génn ci bàmmeelam ñëw dajeeg nit ñi di wax ak ñoom, loolu yaakaar naa ay tappalee caaxaan la. Naam, bokk na ci li ñu sukkandikoo mooy ahadis yoo xamante ne saa day wér, mais déggin wa ci boppam seen déggin bopp la. Yonent bi salaam wax na ci xadis mu ni man ra'aani fil manam fa sayaraani fil yaqada wala yatamathalu shaytaanu bi. Képp koo xamante ni gis na ma, kooku dina ma gis ci li nga xamante ne mooy ci lu dul nelaw. Gis na ma ci nelaw, dina ma gis ci lu dul nelaw. Mu ni parce que shaytaane mënta jël sama melokaan. Kon loolu rek firi woon na li nga xamante mooy baatu bi fa sayraan fi yaqada. Mais ànd ak loolu yeneen ahadis dafa rot ci bunt bi yoo xamante ni dañoo wuute ci li nga xamante ni mooy wàllu phrase yi, wàllu mooy. Moo doo jël benn xadis rek nga sukkandiku ci, déedéet, mais da ngay dajale li ñuy tuddi aljamu, te borom xam dajale nañ ko leeral, parce que ñun am nañ ay ndëslaay yoo xamante ni yu wër la, yoo xam ne yonent bi salaam du jugee ci bàmmeelam ñooy daje kenn nan day toog moom di lekk di añ di ko jox ay mbir ak yooyu, loolu amut. Parce que loolu dafa wuute li nga xamante ne mooy la Yàlla waxoon ne al yawma akmaltu lakum diinakum. Kon diina ji mat na, wax dëgg Yàlla. Kon yonent bi alayhi salaam amul fenn foo xamante ne dina ñëw di daje kenn nan da koy jox ay lii ci diine la bokk ak day toog moom di añ ak day def naan, yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni ay caaxaan la, dara wéru ci. Kon xadis boobu ñu sukkandiku bëgg na yonent bi salaam ne képp ku ma gis ci nelaw di nga ma gis ci lu dul nelaw, ndax seytaane mënta jël sa melokaan. Moo tax boo delloo ci yeneen riwaayaat yi dafa leeral Am na boo xam dafa ne fakka annama raani, dafa mel ni gis na ma. Kon lan moo tax léegi ñoom ñu jël rek benn riwaaya sukkandiku ci bàyyi yeneen riwaayaat yi? Moom kay lenn moo mën a am, mooy ngeen boole riwaayaat yépp, maam ci yoon yi nga xamante ne jaar na ci rot xadis mu nekk lu wér, ñu xool nan lañ koy dajalee ba génnee benn résultat, rawatina bu fekkee li nga xam dafa dëppoog usulu sharia, ne yonente bi sallam génn àdduna, amul kenn koo xamante ne ma nga tëdd al madinatu munawwar, amul kenn koo xam ne la feeñu di jug di ñëw di bokk ak yow di lekk wala di la jox nangam naan la lii wala lee, comme ni ko At-Tijaan di woote ko. Kon loolu dara wéru ci. Kon nañ jël yeneen riwaayaat, Salima Muslim, Abu Daawud, fa ka annama raani, dafa mel ni kon gis na ma ci yaqada, parce que seytaane mënta jël melokaanam. Moo tax gis ci nelaw dëgg-dëgg dafa mel ni gis nga ko ci li nga xamante mooy lu dul nelaw. Kon loolu lay teg ci tënk, ndax seytaane mënta jël li nga xamante ni mooy melokaanam. Kon riwaayaat yi rot ci bunt bi riwaayaat yu baree baree bari bari la. Man raani fil manaam faqad raani fa inna sheytaana laa yatamathalu bi, loolu tamit riwaaya la. Képp ku ma gis gis na ma ci nelaw, képp ku ma gis ci nelaw gis na ma, parce que seytaane mënta jël li nga xamante ne mooy sa melokaan. Am na ci benn boo xamante ne man raani fil manaam faqad raa al xaq, ku ma gis ni ci li nga xamante mooy nelaw gis na ma ci dëgg, parce que seytaane mënta jël li nga xamante ne mooy sa melokaan. Imaam Ahmad génnee na ko. Ala kulli xaal, liñ bëgg a wax rek mooy xadiis dafa ñëw ci yoon yoo xamante ne yu bari la, ñëw ci ay alfaaz, ay phrase yoo xam dafa wuute ak ay mots yoo xam dafa wuute, mais bokk na ñoom ci li nga xam moom lañ sukkandiku ba def seeni biddaa ak seen ëppali, jàpp ne yonente bi alayhi salaam ñoom niñ koy gisee ci nelaw noonu lañ koy gisee tamit ci li nga xamante ne mooy ci lu dul nelaw, di ko gis jahratan nii, mu leen di jox ay mbir, di leen wax ay mbir, di leen indi loo xam ne li ci diine ji la bokk nanga mën naam. Loolu dafa wuuteeg li Yàlla subhaanahu wa taala waxoon yonente bi, wa maa ala rasul illa al balaag, ndax yonente bi jotal na. Waaw, mu jotalee loolu ñëpp la concerné, mais dem ba génn àdduna ñëwaat di joxe leneen loo xam ci diine ji la bokk, kon yonente bi dafay tette ne kon dafa wor ñi nga xamante ne ñoom la nekkaloon, parce que lim leen jox ni ñoom xamuñu ko woon, te loolu wax dëgg Yàlla tuumaal la, jaaduwut. Kon li ñu bëgg wax rek mooy loolu kon wérut, sukkandiku ci benn xadis ni yonente sam dañ koy gis jaharatan ni mu leen joxee mbir, loolu wérut, kooku benn la. Ñaareel tontu bi ci mbir mu mel mooy loolu day tettale ni kon ñoom ñi nga xamante ni gis nañu yonente ba jamono ji ñu koy woote woo, xanaa kon ñoom ay saxaaba lañ. Waaw, parce que borom xam boo gisee ñuy xamle saxaaba, loolu moom mooy li am importance, mooy solo si. Mooy ab saxaaba bu ñu ko waxee mooy koo xamante ni gis na yonent bi alayhi salaam, loolu koo xamante amoon na ngànt dajeeg moom te mën ko gis. Ku mel ne Abdullah ibn Maktum nga xam gumba la woon, waaye yonent bi alayhi salaam kon ñi nga xamante ñoo dajee moom gis ko te mooy saxaaba yi, ñoom kon lan lañ ràññee ko ak ñi nga xamante ñoo woote woo jamono ji tey ni gis nañ yonent bi alayhi salaam, toog nañu moom lekk. Yooyu yëpp ay woote la yoo xamante ne la ñu gis du yonent bi alayhi salaam, leneen la, ay shayatin la. Kon li ñu bëgg a wax mooy kon ñi nga xamante ne ñooy woote woo mel ni ñoom ñi gis yonent bi alayhi salaam ci nelaw gis nañ ko jahratan nii yaqazatan, kon loolu day teetale ñoom ay saxaaba lañ, te loolu kenn waxu ko wax dëgg Yàlla. Saxaaba yi mooy ku gis yonent bi alayhi salaam gëm ko, dee ci loolu, dee ci ngëm Yàlla. Naam. Beneen tontu bi mooy ba tey mën nañ ko indi ci lii, mooy yonent bi alayhi salaam bu fekkoon ni par exemple dafa toog ba jamono ji ñëw di feeñ ay nit di leen jox nangam ak nangam, wax dëgg Yàlla la gënoon yell mooy mu feeñu saxaaba yi nga xamante ni mu génnee àdduna yàggul dara, ay mbir xewoon seen diggante, fitna ba ay deret yu baree bari bari tuuru ci. Kenn mësta woote woo ni, kenn mësta woo sax ni yonent bi gént naa yonent bi nee na ñii nangam ak nangam ak nangam, waxantuma la di woote woon naan dajeeg naa yonent bi gis naa ko, te foofu moo gënoon yella. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la, xam ne yooyu itam bokk na ci seeni subuhat, ay lënt-lënt yoo xamante ne tax na ba tey ñuy topp ay bànneex. Parce que tey boo xoolee ki nga xamante ne seytaan daf ko feeñu wax ko nangam ak nangam, mu jàpp ne moom Yàlla la gis wala yonent bi, ba tax muy def ay mbir ci diine bal di ko yoonal di ci woote jëmale ci loolu, subha lënt-lënt la, comme ni mu amee ci li nga xamante ne mooy tijaan yi ak yeneen kuréel yi nga xamante ne tey mooy kuréel yi nga xam yi sànku. Kon histoire Abdul Qadir Jilani ñu nettali woon daanaka doy na sëkk, ñu di ko baamtu saa su nekk, mooy ba ko seytaane feeñoo rek ni ko wàcceel naa la julli, mu ni ko ixras ya aduwallah, noppi yow noonu Yàlla bi. Nee nag loolu daal di daw, nekkatu fa. Bi ci guddi gi mu daal dajeeg moom ñëw ci forme doomu aadama, te Iblis la woon, ni ko lii nga am nii ba Yàlla muccal la, ñu bari sànk naa leen ci. Naam, tey seytaane wax dëgg Yàlla mën na, Yàlla may na ko mu jël forme benn mbir ñëw di la wax ak yow nang nangam nangam ak nangam. Iblis ni ko lii ni sànk naa ci loo xamante ne ñu baree bari bari lañ.
Kon tey ku ñu feeñ woon tey ci guddi rek wax la nangam ak nangam, wala benn affaire bu weex ñëw rek ñu la wàcceel naa la julli wala nangam nangam, wax la ay mbir yoo xamante ni yow amaana shayatin ñoo ko jokkalam xam ko ci yow, nga jàpp ne yow yonente moo la feeñ wala leneen moo la feeñu. Bu ko defee nga commencé nag di xëy di woote woo ah dañ ma dàngam, te yooyu yëpp dara amu ci. Kon li ñu bëgg wax mooy yooyu ay tappale la, dara wéru ci. Kon la ñuy gis nekkul yonent alayhi salaatu wasalaam, mais ay shayatin la ñuy gis, wal iyaadu billah. Parce que bokk na ci li nga xamante ne mooy wane loolu nga gis neen la, mooy mu ñëw naan la defal li ci diine ci la bokk, wala di la digal loo xam dafa wutee li nga xamante ne mooy diine. Kon loolu tamit ab lënt-lënt la boo xamante ni ñu bari tey am nañ ko. Bi ci topp mooy si bokk na seen lënt-lënt tamit, ñoom dañuy ñëw ni ñoom dañoo bëgg yonent bi alayhi salaam. Ndax bëgg yonent bi alayhi salaam wax dëgg Yàlla day waral nga ëppal ci moom? Déedéet, amul relation ñaari. Naam, bëggal yonent bi alayhi salaam, te ñoom loolu ñuy woote ba bëgg sax du bëgg. Ñu bëgg yonent bi alayhi salaam, bëgg Yàlla mooy da ngay topp yonent bi. Mais koo xamante ne fu ñu la fekk da ngaa bëgg Yàlla, da ngaa bëgg yonentam, te sunna yonent bi alayhi salaam virgule doo ko ci topp, bal fu ñu la fekk yaa ngi def ay bidaa yoo xamante ni day lan, day wax dëgg Yàlla faagagal sunna, parce que fépp foo xamante ni def nañ fa bidaa rey nañ fa ab sunna. Kon borom bi li mu waxoon mooy qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Kon boo leen bëggee Yàlla da ngeen topp yonent bi alayhi salaam. Boo leen wutee ci dara da ngeen ko delloo ci alquran ak sunna, fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Kon mbir mi nekkul ay woote woo, nekkul ay incarné, mais mbir mi leen la mooy topp. Yonent bi daf ñoo bàyyi ci lu leer nañ, taraktu fiikum ma lan tadillu ba'dahu in i'tasamtum bihi kitaab allah wa sunnati rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Kon bàyyil naa leen loo xamante ne boo leen ci ngoyee doo leen sànkoo mukk, mooy téere Yàlla beeg sunna yonent bi sallam. Te loolu mooy li nga xamante ne mooy, loolu mooy li nga xamante ne mooy delluwaay jullit bi, fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Kon lii lenn la ci leen seeni subahat, bu ñu ragaloon waxtu bi daal ci rotal lu bare bare bare. Mais li ma bëgg a wax rek mooy base bi, faaw nga xam ni ñoom yenn mbir yi ñuy def ñu ngi koy fekk ci ay téere yoo xamante ne mel ni Ihya Ulumuddin wala Fususul Xikam bu ki nga xamante ne moom mooy Ibn Arabi, waaw, wala ci yenn téere mi nga xamante ne mooy Al-Futuhat Makkiya ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon ay lënt-lënt la yoo xam ne dañ koy fekk ci li nga xamante ne mooy ay téere. Tey par exemple am na benn téere bu ñuy jaay Sénégal, tuddee ko xaw ma Shamsu Ma'ariful Kubra, xaw ma nangam am téere boo xam ci wàllu asrar rek lay wax, ay wàllu xawaatima yooyu, ñu bari jël ko am ko day di ci liggéey, xamante ne arabe la, daan la boo bëggee def nii, boo bëggee def nii, yu ko defee yow nga jël loolu di ko pratiquer, fekk yaa ngi def ay mbirum shayatin te xamoo jël. Kon loolu ay suba ay lënt-lënt la, mais nañ leen wax ne loolu lépp dara saxu ci Alxuraan ak sunna. Yal na Yàlla musal ci li nga xam mooy fitna, musal ci li nga xamante mooy ëppal, musal ci li nga xam mooy bokkaale, musal ci li nga xamante mooy toppandeex bakkan. Kon ñu ngi koy yemale fa incha allah ba jotaay bii di ñëw ñu yeggale ba tey. Xam ngeen ne ñu ngi ci asbaab intishaar shirk fi Sénégal, cause yi waral tey bokkaale tasaaroo Sénégal. Yàlla Yàlla defal tawfiq, defal leen ko. Hada wallahu taala ala wa alam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.